Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum mbokki internautes yu Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci fi ngeen miin, fi nga xamante ne bi mooy la chaîne leader. Am mbégte saa su nekk di dalal ndaanaan yi nga xamante ne tey nag dañu def déplacement ñëw fekk si benn ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté Sénégal ak àdduna, muy Am Bongo Amadou Ndaw mi nga xamante ne bi réew mi miin nañu ko ci ambiance, réew mi miin nañu ko ci bongo yi. Mais tey émission bu spéciale la ñuy def parce que dafa indaale orchestre am, ñu nar a wane leneen ci art. Ah, maa ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar.
Bamba, maa ngi lay béggee di lay ziara tey, kontaan tamit say invitation. Man kuy mi na mbalka yow xam naa la, xam nga ma. Waaw, wax dëgg Yàlla. Nga doon ku baax. Waa Feeling Dakar, maa ngi leen di béggee ñëpp ak Sénégal, àdduna wërngal képp. Yéen ñi nga xam ne ni yéen a ñuy tàmm di seetaan Feeling Dakar, bëgg Am Bongo, maa ngi leen di béggee ñëpp fooy mën a nekk nag ku luxum.
Xam dañoo jóge ci Korité, dama lay permettre nga balonte ak say fans.
Maa ngi leen di baal àq te di leen di baaloo ak samay fans fooy mën a nekk nag, kii béggee Am Ndaw, ndax nit ki lay dem ba di lay béggee dee ko béggal. Àdduna amul solo ba àdduna amul solo. Samay fans, je vous love.
Kan ngay balwaat àq ci réew mi?
Waaw, képp rek, Sénégal, àdduna wërngal képp.
Képp koo tooñ.
Waaw, àdduna wërngal képp.
Yow sax nga yow di nga tooñ sax, yow ambiance nga xam de.
Non, xam nga, oh my God, daa ñëwee nit.
Émission ba door na.
Xam nga. Xam nga tey jii ci même boo baalu, même boo tooñul nit sax, dañoo am habitude di wax nit baal ma àq. Waaw, loolu Sénégal la. Loolu Sénégal, parce que dañu Sénégal pays de la teranga. Waaw, Sénégal baaluwante ak loolu far force la, ndax Sénégal rek ngay génn jóge ci kër ñëw ci kër añ. Jóge ci kër ñëw ci kër reer. Waaw, lépp Sénégal la, may baaluwante ñëpp àq rek.
D'accord.
Waaw.
Alors mi ngi noonu Amadou Ndaw, je pense que fi ñuy dooree waxtaan bi bokk na ci ni ñu la gisee fan yi nga gën a xewaat, macha Allah. Donc bu ñuy wax bongoman bi fi teg tànk wala ki nga xamante ne bi parolier la bu fi teg tànk, mën nañu wax Amadou Ndaw, parce que jamono bu nekk ki war a xew. Ki ne laam barki démb sax bi muy joué Grand Théâtre, dañu gis Am Ndaw la woo. Donc ñoom bu ñu ñoom ndaanaan yooyu bu ñu dee def dara, dañuy xool ki ñu gën a sentir wala ki gën a tegu, woo ko mu ñëw. Seen diggante lan la, yow ak Kiné Lam?
Kiné Lam yaay falla, yaay falla, yaay falla, day def lu baax boole ca noppi, yaay falla.
Yaay falla, yaay falla, yaay falla.
Yaay ndey caam.
Day def lu baax boole ca noppi, yaay falla.
Ajaratu Kiné Lam moo doyloo Sëriñ Bamba. Dinaa ko waxal yi ñaar bu ko déggatee, man mi maa ko ko waxal. Yaay falla, yaay falla, yaay falla, day def lu baax boole ca noppi, yaay falla.
Yaay falla, yaay falla, yaay falla.
Yaay ndey caam.
Day def lu baax boole ca noppi, yaay falla.
Kiné Lam ajal te waaj ni ko ajal te waaj neex na ma, ajal te waaj dinaa la wuyal ba mu neex ma, ma def ko soolay Feeling Dakar liir ko ba mu neex ko mu yeewal sama ndaw jom. Yaay ndey caam mën a def lu baax. Ajaratu Kiné Lam mu ñëw suñu baay dogo ba mu neex Yàlla nag defee nag di ko neex, jaamanu ci dara. Jaamu sa jëkkër ba mu naw la ba jox la sees nga toog, boo ci toogee dina sedd sa gannaaw. Ajaratu Kiné Lam.
Jaamu sa jëkkër ba mu naw la ba jox la sees nga toog.
Ah.
Boo ci toogee dina sedd sa
gannaaw bandang. Xam nga la moo tax ma duggee noonu moom. Ajaratu Kiné Lam Maam Bamba am guddeem. Guddi bu rëy bu àdduna yëpp di seetaan. Mu santeer ma ci. Ak doomam ju baax ju am jom ju nangoo liggéey bi. Femme battante bi. Doom day tontul ndayam. Doom day xam pañe bi xëcc rondalu ndayam. Ndey caam. Bëgg yaayam, ragal yaayam.
Waaw, dëgg la.
Ragal yaayam, ñeme sa ndey, ragal sa ndey gën ñeme sa ndey. Oo ma ca guddi ga bàkk nag Alsaan Mbay nag géwélu VIP.
Waaw, parce que moom la ñu tudde woon guddi gi Alsaan Mbaye. Yaataa may ñëw ci Alsaan sax, damay wax ci Ndey Thiam moom nga xamante ne dafa jàppale yaayam ci bés bi. Ndey Thiam moo la contacté.
Ndey Thiam yaayam moo ma bëgg. Ndey Thiam bëgg ma. Ajaratu Kiné Lam dañuy daje ma ak moom programme yu bëri, mais noonu mu mel rek la mel. Waaye nag bu du doon woykat, wàlliw lay doon.
Gis naa keroog bi nga joué ba pare da nga def presque rek ñibbi. Bi mu joué waat moom muy laajaat ana am ndaw.
Waaw, xam nga booba lu ñëpp bokk, boo ci amee tuuti rek doyalal. Waaw, boobu artiste bëri nañ, sentir na ma keneen ñëw na te nga organiser sa guddi gu ma boobu ñu ñëw fekk la si, mënoo jox ñëpp micro sax. Mënoo jox ñëpp micro, waaye comme man ne yéeg naa ba mu gis ma, ma bégal ko, damay daw bàyyiwaat ñeneen dem.
La nga wax keroog ci Ami Diawara kor Cheikh Kanté, man nga ma ko waxaatal fii.
Ami Diawara Cheikh Kanté, jaamu sa jëkkër ba mu naw la ba jox la sees nga toog, boo ci toogee dina sedd sa gannaaw ba ndam.
Jaamu sa jëkkër ba mu naw la ba jox la sees.
Première dame la.
Boo si toogee dina sedd sa ginnaaw ba ndam.
Ami Diawara dinaa la wëyal, yaa jàpp sa jëkkër, jàpp yaayu jëkkër, bu bés ñëwee ñu wax la ko yaa ko liggéey.
Yaa jàpp sa jëkkër ak sa yaayu jëkkër.
Ami Diawara.
Bés ñëwee ñu wax la ko yaa ko liggéey.
Te damay laajte ku dëkk Jaxaaw Fatick sa siin, Cheikh Kanté dëkk Jaxaaw Fatick sa siin, Jaxaaw Fatick sa siin, Cheikh Kanté dëkk Jaxaaw Fatick sa siin. E damay laaj ku dëkk Jaxaaw Fatick sa siin, Cheikh Kanté dëkk Jaxaaw Fatick sa siin. Ah, Cheikh Kanté, xam nga ku ko doyloo? Président Macky Sall moo ko xool ba mu nopp ko, mu jox ko terrasse. Xanaa xamoo nit sàkku njiit, Yàllaay sàkku njiit, waaye tamit na ki jiitu na nga yërëm ñi la jiite, ndax Yàllaa la def njiit. Waaye tamit ki ñu jiite na déggal ki ko jiite. Yàllaay xool ko ko neex mu def ko la ko neex, jàmmalu ci dara. Doomu mbër day niru mbër, ñu xam ne mbëray baayam.
Balla Gaye daa nuru mbër, duubale say baay.
Jabar yërëm dëkkal du ko yiir, jabar yërëm dëkkal du ko yiir. Ami Diawara dañu ko dikkal yiir ko. Cheikh Kanté moom da kaa yërëm yiir ko. Ey, jiitu ci kër gi, yàggu ci kër gi, xam ni ci kër gi yaa jur taaw aawo buuru këram. Tey ma wax ko li ma fekke yaatal lim ci li ma fekke foo wàllu dafay daan teral na buur, teral baadoola, teral na say maam. Ami teral nga ñu ci suñu naaw la, kenn demul bañu lu mu desal xanaa visa, passeport ak laissez-passer argent de poche. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Donc ni ma leen ko waxee tey, émission bu spéciale la, Cheikh Kanté, Chéri Ami Diawara. Donc Ami Diawara mu baax moom nga xamante ne bi Ajaratu Kiné Lam moom tam daf ko wóolu, tuddee ko guddi gi. Keroog bi mu lay woo ci kaw scène bi, donc loolu la tombé lool, muy donc rendre hommage ki nga xamante ne bi aussi mooy Cheikh Kanté ak Ami Diawara. Nga def ci lu rafet loolu, defaat ko tey ci studio bi, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal couple boobu.
Ami Diawara dafa baax. Jëkkëram Cheikh Kanté, borom Fatick, fexe ba def boppam marque. Cheikh Kanté kenn dootu ko laam-laamee ci biim réew. Ajaratu Kiné Lam ne ma am damay woy sama géer gu ma respecté, sama géer gu ma bëgg. Ma ne koy mu ne ma Ami Diawara, première dame. Amore Cheikh Kanté. Mu ñëw ca guddi ga nag, wax dëgg fa Yàlla, def yëfu faaris. Ajaratu Kiné Lam guddeem goom comme ketembe. Comme ketembe. Maria seen may sa bigge, may sa bigge maar doomu jaaga ji. Doomu papa
Kooku moom dinaa ci ñëw spécial. Mais ba tey damay des ci guddi googu, ndax Alsaan Mbay la ñu ko tudde woon, te Alsaan Mbay itam ku xam diggante Alsaan Mbay ak Ajaratu Kiné Lam, géwél bu fekkee ne dafa am bés tuddewaat ko géwél, am loolu fierté la de.
Waaw, xam nga Alsaan Mbay, géwélu VIP am kenn dootu ko laam-laamee ci mim réew. Góoru maanaam maay jabar yërëm dëkkal dëkkoo yiir, maanaam maay yaa ko yërëm, yaa ko dëkkal, yaa ko yiir. Te nag bu denc doon tax am yéen kenn du ko ëppale. Déggoo ma de, Alsaan Mbay ñaata nit la woon yonent bi?
Dégg naa avion bu naaw ujaajam a nga ca.
Avion bu naaw ay ujaajam ñu nga ca. Waaye nag jërëjëf suñu yaay joor, yow mi ñu andil Alsaan Mbay, doom ju baax day tontul ndayam boo baaxee. Alsaan Mbay, yaa tontul sa nday, yaa baax.
Doom ju baax day tontul ndayam su baaxee. Alassane Mbaye yaa tontul ndayam su baaxee.
Alsaan joojooy sa yaay, danga tontul sa yaay ta baax. Gor bu goree day tontul ndayam te ne miix.
Doom ju baax day tontul ndayam su baaxee. Alassane Mbaye daa tontul ndayam su baax.
Xoolal, bu nee sëy ci biir kër gi, doo màggagul, doo bëri soppe, doo bëri xarit, waaye doom bu ne na xool kaña bi xaj si roon na lu ndayam. Doom ju baax day tontul ndayam mooy yoon. Alsaan Mbay daa tontul ndayam mooy yoon. Bamba.
Doom ju baax day tontul ndayam Baaxee.
mooy yoon.
Alassane Mbaye daa tontul ndayam.
Alsaan Mbay, say famille ma fi yónni, nee naa la gërëm. Léeg-léeg sax ma jaar cee biir kër ga di la sànni ngërëm. Alsaan, Sénégal dañu la gërëm, sa famille dañu laa gërëm, ñun ndaanaan yi dañu la gërëm. Xoolal sa VIP ci digg réew mi, kenn du ko dindi. Dinaa la waxal ñi ñaar bu ko déggatee, man mi maa la ko waxal. Alsaan, gore nga, yaru nga, tabe nga, maandu nga. Dama ne doom ju baax ta baax ak ay jéema tontul yow sa nday daa baax. Alsaan Mbaay moo tontul ndayam daa baax. Góor bu góoree day tontul ndayam da baax.
Daa tontul ndayam su baaxee. Alassane Mbaye daa tontul ndayam su baaxee.
Waa léegi jóge leen ci kaa yi, nañu bàyyi kaa yi te jóge ci kaa yi. Adduna amul benn njëriñ, baleen kaa yi.
Yee bale kaa yi te jóge si kaa yi. Àdduna amul benn solo, yee bale kaa yi.
Ey, bu ma dugal ci kaa yëguma tinuma ngi jël wax ji ma génn te nag xel dafa dégg ndigal, foo ko teg rek fa lay tegu. Dafa dégg ndigal, xel day jël lu baax, léeg-léeg mu jël lu bon. Bamba, li ci xef, li ci bët, li ci xel, way samba ndaw.
Bale kaa yi te jóge si kaa yi. Àdduna amul benn solo, yee bale kaa yi.
Waaye Sénégal gi jàmm fi am. Bamba, jàmm wi fora am, ndax Bukunta ma sa Njaasaan du fii la tëdd. Limaamu Laay ma ca Yoof du fii la tëdd. Maam Seex al Islam borom Medina Baay du fii la tëdd. Moo Xaadim Rasuul ma ñu la dippee du fii la tëdd. Waaye du ñu bàyyi kaa yi te jóge ci kaa yi. Adduna amul benn solo solo solo, nañu ba kaa yi.
Yee bale kaa yi te jóge si kaa yi.
Waa topp ka.
Ah.
Waa topp ka.
Waa topp. Bu njëkk ba nit da daan dencal nit suturaam, waaye léegi amu fi. Bamba, da ngay ànd ak man, ñu def, nga def, ma def, ma jël sama yëf envoyé la, am ngoru jël sa yëf la ma envoyé supprimer ko. Waaye yow déedéet, da ngay garder la ma la envoyé, def ko archive pour yàqee ma ko. Bamba, léegi ci ban réew la ñu nekk? Nañ ba kaa yi te jóge ci kaa yi. Àdduna amul benn solo, xoolal, nañ ba kaa yi.
Yee bale kaa yi.
Ba seen li mbaa nga teg ko.
Jóge si kaa yi.
Kon nga jël bongo. Sama papa Yata Saay, borom ndox mu neex mi ak waa Tara bëgg ma, ñoom Samba kenn borom Bonavita, ñoom Tumaane Njaay, Doora Gueye, ajaratu Maram Diallo la ñuy wooyee baayam, la ñuy wooyee yaayam. Mu baax gën te gën a gën, mu Clara. Mu baax gën te gën a gën. Waaw, doon ñaaraap la picc mu weex mi ci géej gi du sommi merlo, bàyyi Waly Seck, xaritu Waly Seck, mariage may sa bige, may sa bige maar. Man Sénégal ñëpp ma bëgg. Ay ñoom Bira Sénégal ñëpp ma bëgg.
Dégg naa diaspora bi tam dañu la bëgg. Dañu lay woo téléphone tout le temps, donc voilà. Mais aussi ni ngay réagir ak ñoom, parce que da nga oyof ci ñoom aussi tout le temps, da nga leen di béglal, da nga leen di reetaanloo et que fu ñu toll dañu lay laajte, ñoom ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci diaspora bi. Donc souvent boo dee gis ay émission am ndaw sax ci commentaire yi, tu sens nettement que kii nii nit ñi dañu ko bëgg. Alors sa digganteeg sa yaay par rapport ak amour yooyu yëpp nit ñi di am ci yow, par rapport ak succès bi nga xamante ne bi yaa ngi koy dund, macha Allah, moom naka la ko nekk di gisee?
Sama yaay. Suma yaay suma xarit la. Xam nga moom day seetaan trop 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 TikTok. Keroog dama ñëw muy def TikTok, mu ko jëndal téléphone, muy nekk ci TikTok bi ci lay xool. Ma ne ko bàyyil TikTok, bàyyil TikTok wala nga bàyyi YouTube. Mu ne ma ne ko bés dina ñëw, sama noonu dina ma yàq. Damay sóor loolu saa su ne, xaw ma kañ lay doon.
Li ngay wax loolu bëri na de.
Si xam nga lu tax? Da ngay dem nga gis koo xam ne day jël benn affaire dóor la ko. Léegi boo ku la xool ñu ne leen lañ lay xoolee. Artiste bu ne ak ku nekk ci àdduna, ah, da ngay ñaan Yàlla, Yàlla dimbali la, mais tôt ou tard mun nañ la tege mooy saaga ndey sax, taxaw saaga ndey, defal la vidéo saaga la. Am na fi koo xam ne doo joteeg moom dërëm, gis nañ ko fi, doo joteeg moom dërëm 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 dërëm.
Mu taxaw ne la tous ñebe.
Mu taxaw na tous.
Yow tamit.
Ñebbe muy but buti ah ko wax de ma tey may tooj. Xam nga doo joteeg moom dara, mu yekk la ketembe, wax la lu ne, te nag jotewu leen dara. Dafa mel ni dama ne dafa am rab bu jógee, xaw ma siin lañ waxoon, xaw ma dugg nit ñi, dugg nañu ba jeex. Nit day wax ak yow mel ni ko amee rab, mel ni su lu téewee dalay wan na te du ngeen xamante. Nga romb nit ki mu jéppi la. Mais on est quel pays quand même?
Sénégal.
Pays de la teranga. Ñu ne nit ñi tey garabam bu mu doon posonam.
Donc loolu moo tax nga wax sa yaay pour mu bàyyi réseaux sociaux yi.
Waaw, dama koy wax, mu ne ma non, man loolu aw ma ci chaise.
Et pourtant yow la fay ëpp lu muy xool.
Si sama yaay day bégee, sama yaay day seetaan xaarim temps. Sama yaay day bégee Vienna.
Vienna Bongo.
Barke Baay Ñas.
Mais Vienna moom nga bëggoon sacrifier bi la Cuun boutique woowee ah.
Boo xoon Cuun boutique, xale bi daf ma fekk ma toog nag weeru koor baa nga jub si, mu oo ma wax ma xew, ma yàkkamti, waaye bi mu naa ma dee, ma ne ko dee.
Yàkkamti, waxoo ko sax sa ménager.
Man ma ne damay trahir sama ménagère. Sama ménagère bu ko déggee dafa ko envoyé, ma ne ko non, mun naa ko gérer te nag fayeeku ma dara boobu ñàkk naa xam bëgg naa mu envoyé ke, ma ne ko 250 000, loolu mooy rey sama ménagère. Mu ne ma da ngaa wanteer sa bopp.
Mu teg ci di la wax dam ak
Da ngaa wanteer sa bopp rek ree dam ak dee. Ma ne ko dama nga jël Vienna ak Ousseyn Mbaye, loolu yëpp fo la. Mais da ngay gis tey jii ku oo Vienna sax ne ko dégg nga la, xanaa déggoo li am wax, war nañ laa ooy la. Vienna neen am day fa.
Ah bon.
Barke Baye Niass, def nañ ko ko. Aar du xuloo. Aar du xuloo. Man daal defuma ko xuloo. L'essentiel que mooy bu ñu taxawee nga war a def, ma war a def, damay def. Su ma paree wàcc boole reegu xol bu belli nag, àdduna amul solo. Stress boo ko jëlee goitre ngay am, te sama bët yu rëy yii lu ci dolli mu lang.
Alors est-ce que am na ay projet dem jouer ji bitim réew, ànd ak donc orchestre am yi, donc dem tëggi fa ay xew wala dem defi fa ay spectacle yoo xamante ni, parce que aussi ñii ni ñu la bëggee fii ci Sénégal noonu lañ la bëggee ci bitim réew?
Waaw, xam nga ku njëkk a traay loolu dootu ko defati. Man sama rythme bii ñëw Paris. Paan yi toog, bongo yi darma, tama yi darma. Loolu ku dugg sama gar dootoo ko defati. Man damay tëj fuul parce que ñoom yonantu bi.
Franchement.
Damay def ba mu baax.
Loolu moom promoteur yi nañu ci gaaw wax, parce que loolu dafay def loolu moom, ah loolu Bamba Diop bu PDG Feeling Dakar laa ciy njëkk a waxal.
Bamba mu baax mi.
Ah, na ci Na ci wax ñoom Kisma, nañ ci wax ñoom Thierno Diop.
Amori bijou.
Ñu yóbbu ndaanaan yëpp, ah. Nañu ci teel a wax, parce que am dafa war a dugg Europe tasaare ko, dem Amérique tasaare ko, parce que xam naa ne tam boobaa Sénégalais yi dinañ la wuy si et puis dina nekk lu
Bilaay bilaay bilaay, kaay lekk sa mbaxal rek laa koy tuddee. Xam na sax balaa ñu koy jël ko taxaw ñu lay tëyx boo tëddee jeex oyel.
Kaay lekk sa mbaxal.
Non, bul
Yow ana single bi nga fi doon waaj a génne, tudde ko Mbaxalu Saalum?
Mu ngi ñëw. Xam nga damay def album léegi, dama enregistré album pare, gars yi ne ma bëgguñu nga génne sa produit noonu rek pasar pasare ko, ñoo bëgg sa produit génn ànd ak sponsor yi, sa produit génn mu doon produit bu am qualité.
Bu ma neexoon chaque jour ma génne son, mais amul njëriñ. Loo fi ci xew yi ngay nekk, loo fi wax ñu génne ko, loo fi wax ñu jël ko. Waaw.
Mais xew yi, nit ñi quand même ñu ngi lay contacter, yaa ngi dem de partout di jouer de par-ci par là, donc képp koo xamante ne bi sentir na la ci xewam ba léegi.
Kenn du king bi, man maay king bi. Kenn du fi roi ci taasukat yi. Maa ngi leen di bëgg a yóbbu tooguruk.
Yaa ma ne fu ne am ndaw, yaa ma ne fu ne, yaa ma ne fu ne am ndaw, yaa ma ne fu ne.
E xoolal li fi kii fi mu ngi fi, dañu fi ku koy jéem te mën ko doo ko ki koy mooke ba mu neex, man am maa koy toroxe.
Yaa ma ne fu ne am ndaw, yaa ma ne fu ne, yaa ma ne fu ne am ndaw, yaa ma ne fu ne.
Ma ne na li fi kii fi mu ngi fi, dañu fi ku koy jéem te mën ko doo ko ki koy mooke ba mu neex, man am maa koy toroxe.
Yaa ma ne fu ne am ndaw, yaa ma ne fu ne.
Dëgg la.
Yaa ma ne fu ne am ndaw, yaa ma ne fu ne.
E ma ne ñaata yoon laa fente sama taasu ji di may piraat di góolu sama vocal yi ci WhatsApp ngir di ma senat. Yaa ngi may gaañ ci sama xol bi kat. Doo toog laa la yow, doo toog lii la laata la doo toog. Ay waay, dama la ëmbaloo ëmbaloo ñu la ñaanal nga xëy wasi ci taxe ak seen xol ñu mos xol na yow toog ko laay bañ baa ku ma jànni ne kon ma dugg ci biir.
E toog ko lay bañ ba ku ma jànni kon ma dugg.
Waaye ma ne toog ko laay bañ baa ku ma jànni kon ma dugg ci biir. Ah bon, waa Cheikh Thiam, boo amee ndaw yónnee ma ko mu dikk jox ma, boo amul ndaw xalaat ba yoon ma dikk jël ko.
Soo amee ndaw yónnee ma ko ma dikk jox ma, soo amul ndaw xalaat ma yoon.
Ëmbaloo ëmbaloo ñu di la ñaanal nga xëy wasin ñi tàkk nga sant lu ñu mos.
Macha Allah, lii rek temps la. Et puis fu ñu ko teg da ngay xamante ne bi donc da ngay gis ne art mu ngi ci am ndaw am. Bu ñu jógee ci art bi, ci sa wàllu famille, am naka lay dundee ak famille, donte ñoom bëgguñu woon nga def art, mais vu que succès bi am na, macha Allah, sénégalais yi ñu ngi la bëgg, fépp ñu ngi lay woo, sa famille nan la ñuy dundee loolu?
Waxoon naa la man.
Am na ngaa gëmantu.
Je suis un peu fatigué là.
Waaw, démb xew nga demoon de, fan la woon démb xew bi?
Démb Kër Massar laa joué
Kër Massar.
Sama gars yi, xam nga am melal ni bala kenn xamu dee. Na nga meloon sa kër, dundal loolu. Gis nga bu la Yàlla mayee succès, nga yëg succès, tôt ou tard da ngay wàcc. Ku yëg di nga wàcc. Ku yëg di nga wàcc. Président bu toog ci kaw bu dëmm lekkul Yàlla, bu at ba bu Yàlla jeexalee wàcc bi di nga wàcc. Waaw, sëriñ bu fi toog ci jal bi doon xalifa bi di nga puus keneen ñëw. Ku yéeg wàcc. Tey jii boo demee tey jii nekkoon ak seen waa kër doon kaf ak ñoom rek ñoom ba Yàlla may la ci nga xañ leen loolu, am na loo dindi ci ñoom, am na loo leen di blessé. Xaw ma nag xam nga li may waxam déet.
Bien sûr.
Tey bëgg gi nga ma bëgg di ma sentir, may ànd ak yow di bëgg ak yow di ànd ak yow di bëgg ba Yàlla ubbil ma tuuti wërsëg ma ignoré la, am na loo xam ne maa ngi koy dagg ci yow.
Dëgg la.
Maa ngi koy dagg ci yow.
Mooy mbëggeel gi.
Mooy mbëggeel gi. Te loolu àq la.
Dëgg naa.
Àq la.
Dëgg naa.
Te gis nga bés bu la Yàlla wujjee nga ñàkk, ëllëg si biir boo demaatee ci ñoom, ban sens nga fay toogee?
Ndeysaan.
Ban sens nga fay toog? Man sama waa gàll su may xarit lañ, su ma yaay sama xarit la. Man bu ma xasee ba ñëw sama jabaru mag dama naan toog leen, man ma toggal suma yaay. Barke Seexal Islam. Billaahi wallaahi. Toog ak moom toggal ko mbaxal, togg rek laay def nag, cuisinier la. Toggal ko ñu toog maa ngi moom ambiance kafree. Sama waa gàlle ci kër ga laay nekk ambiance def nag ñoom lu ma nag kër géwél la. Sama waa koñ ñi paaxe yi samay xarit lañ. Yaa ngi dégg? Mooy waral ëllëg si biir boo ootee guddi ñoom ñëppay def délégation ñëw.
Et puis delluwaatoon nga si Bassor pare que doon nga fa def ay social ci koor gi.
Si dem naa bi ma waree def social.
Am da nga am xaalis léegi de social il faut.
In firo qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad.
Waaw, mën ngay léemu nii, Yàlla baax na.
Moom moo ëpp xaalis.
Kuy def social moom macha Allah, donc am nga bay dimbali waate wala géer ñi ñoo la jàppale nga.
Xam nga dañ ne weeri koor weeru yërmaande.
Ndeysaan.
Gis nga loo ci jéem Yàlla dala koy may. Loo ci def ci weer bii, bu weer ba jotee boo foogee ne weer boobu noonu doo ko am, weer boobu day am.
Weer boobu ma doon def sama kii bi la ma Wally Seck oo woon, barke Seydina Mohamed, billaahi wallaahi tallaahi, premier jour envoyé ma 100 000, ma tiit.
Koor gi.
Biñ ne suba la, biñ ne suba la woon.
Ci koor gi.
Koor gi bële laa la wax.
Bële.
Waaw.
Ci la la Wally envoyé woon.
Envoyé woon 500 000. Ma def sama koor. Gis nga keroog bi ma fa demaatee, biñ ne suba la woon, laa fa la ma oowaa, laa fa demaat, mu invité ma, mu teralaat ma. Moom dafa mel ni daf ko sentir.
Ah, biñ ne suba la affaire bi, ci la la woo.
Laa fa dem ndogu ci. Xëy ci guddi gi, jóg ci guddi gi dem ñibbi. Man lépp. Ma am nag sama benn yaay ju ma bu ma jàppale, madame Ba.
Fu mu ne?
Madame Ba moom mooy kii nu mu tuddati, responsable des femmes féminines.
Eggalil.
Responsable des femmes féminines di ànd ak, mais yéen vous êtes des nilards, jigéen féminine, jigéen féminine, góor féminin. Non yow Bamba, dinaa bàyyi dafa yow émission booy da nga seytaane. Jigéen féminine, góor féminin. Non, bu dul loolu ngeen wax ma quand même.
Am est-ce que looy eggale ci góor féminin loolu taasu leen ko.
Mais waxal jigéen féminin, góor féminin. Oh my God.
Loolu taasu ko.
Jigéen féminin, góor féminin. Waxal waxal. Góor baax na, jigéen baax na. Jigéen féminin, góor féminin.
Waaw, am lii da koy taas waat de. Jigéen féminine nga wax, góor féminin.
Waaw.
Ay ca na jóg.
Mais bu dul noonu.
Loolu na jóg.
Madame Ba.
Yow daal waxal rek, yow moom fi mu ne nii say responsabilité ngay jël. Di wax li nga bëgg a wax, loolu amul benn problème. Madame Ba Egg non.
Yow tey da ngaa daw sa responsable. Kon da nga daw game bi.
Tey moom.
Non, je ne vois pas aujourd'hui.
Tey moom léegi madame Ba, d'accord, fan la nekk moom?
Madame Ba mu ngi nekk Almadi, nekk ci conseil bu président Macky Sall, ànd ak Ndeye Saly Diop.
Ah.
Ministre de la femme.
Ok.
Ndeye Saly Diop, jigéen ju mën góor.
Ndeysaan.
Ndeye Saly Diop, ministre de la femme, fa la nekk, baax ci man trop.
Ndeysaan.
Keroog ba may dem, daf ma jàppale ci ceeb, ay saaku ceeb.
Ah bon?
Waaw.
Ndeysaan.
Jox may suukar, jox may tàndarma. Maam Thierno Fall Zekin.
Zekin.
Jàpp ci.
Ziking.
Waaw, sa xarit. Jàpp ci borom social bi, jox ma xar.
Ndeysaan.
Yëkkati 40,000 daal di may jox ma man dara.
Ziking.
Waaw.
Ndeysaan.
Daa di dem ca dëkk ba nag, dugg ci ñi ko soxla, jox leen, defar samay café Touba, defar samay bernde, lekk xapeek ñoom. Ñi amul nga jox leen xaalis bi nga yor. Dem ñibbi, parce que loolu rek nga am, sa dëkk rek nga am.
Ndeysaan, macha Allah. Am loolu bu ëllëgee, il faut mu yaatu, parce que ren yaakaar naa ni bi nga koy def sax dañu ko yéex a yëg, mais bu ëllëgee itam ñëpp dinañ ci bëgg a participer, parce que lu baax ñëpp a ciy bëgg a bokk. Donc ma itam bu boobaa ma jël sama ay nit boole la ak ñoom, ñoom itam ñu participer ci.
Nga baax. Nga baax.
Boobaa ma boole la ak ñoom may mun a puy ci Amérique, boole la ak ñoom Mara Niass mu Serigne Saliou.
Mara Niass Mu Serigne Saliou.
Ah.
Mara.
Waaw, kooku moom taalibe Serigne Saliou.
Taalibe Serigne Saliou.
Faaw ngeen gisee moom itam.
Si.
Ndax itam yu baax yooyu rek ci lay dox. Ah, may mun a puy ci Amérique, ci yooyu lay dox, social di def te buggul kenn xam ko. Dafa am solo, dafa am solo. Souvent am boo dee def yooyu ñëpp yëg ko, mais mariage may si biir kenn du moom.
Déedéet.
Wàlliwu la, parce que dafa yëg yëf yi.
Gis nga bu du doon artiste.
Wàlliwu lay doon.
Wàlliw lay doon. Bu du doon artiste, wàlliw lay doon.
Quelle coïncidence. Le fait que veille bi mu
Gis nga gis nga, man gis naa loo xam ne nii këram Waly buy génn day taxaw ci kaw, war a compter ñi nekk ci fee ci foofu noonu ba pare wàccaale ak seen kese.
Kase mbate ñu ko liggéeyal.
Waaw, parce que dem nañ ba xam biir këram.
Ndeysaan.
Fa la ñuy taxaw, te am na ñoo xam ne mënuñu bañ.
Wallaay.
Li ci diggu loxo bi nag boo ko du joxe, li ci mbagg bi day xaar de, du ñëw de, parce que il faut que lii pousse ñëw.
Macha Allah.
Oto yi ruux li fii yëpp, ki ci kanam taxaw rek bañ a dem rek, ñëpp la ñuy taxaw di ko xaar. Ñëpp la ñuy taxaw di ko xaar.
Mais waa Sibassor, autorités yi foofu, homme politique yi, ñoom aussi dañ ci war di jàpp quoi.
Si waaw, parce que bi may def nag, Alassane Diallo jàppoon na ci.
Assane Diallo.
Waaw, sama leader la, jàppoon na ci. Paay bu Njaay.
Paa bi Ndiaye social. Paa bi Ndiaye bu may def day indi boisson, andi xaalisam, yendoog man, jàpp ci, wax dëgg Yàlla.
Am ëllëg mën nañ la xaar ci politique?
Politique?
Waaw.
Ah.
Pour nga laaj ay mairie bu Sibassor wala.
Non, pourquoi pas.
Mairie bu neex.
À tout moment mun naa laaj mairie, ah, à tout moment. Parce que la maire yi di def am naa ko, parce que boo nekkee sa maire dëkk, andil projet sa dëkk.
Ok, très bien.
C'est très important. Nit sàkku njiit, Yàllaay sàkk njiit. Kenn mënu fii jële ki Yàlla sàkk.
Dëgg la.
Dee rek, dee rek, Yàllaa ko sàkk di. Ku ñëw nag ñu ne dafa bon, ki baax kenn xamul kañ lay ñëw. Dañ sabablu rek mu ñëw, waaye ki baax kenn xamul kañ lay ñëw. Ku ñëw nga ne dafa bon. Mun naa def maire, parce que maire tey jii boo nekkee sa maire dëkk, util projet, sagalal sa dëkk, def fa loo xamante ni ka fa nekkoon defu ko fa. Xale yi.
Monsieur le maire Am Ndaw.
Waaw.
Waaw, xale yi, waaw.
Xale yi dañu war a am budget.
Jeunesse bi.
Jeunesse bi. Université dafa war a am budget am, xale yi nekk université, si c'est tout à fait normal.
Waaw, bien sûr, bien sûr, xale yi dëkk ci gox bi.
Xale yi dëkk ci gox bi dañu war a am seen subvention. Day génn, yaa ngi dégg?
Seen lan?
Subvention.
Ok.
Coupe du maire da nga ko war di génne, ah.
Ouais, sport bi quoi.
Da nga ko war di génne. Da nga war a dem di uti say projet en extérieur, ñëw andi ko sa dëkk pour dëkk ba saawaan baawaan. Hôpital yi war na am ay chaise, war na am ay affaires yooyu yëpp. Maire da koy def, waaye ne yàcc nu cere ju ënn, dóore woo, faye woo, atte woo, xeex luñ andi nga ne ko foroo xool, day rey gox ba.
Fu nu jëm? Réew Sénégal, fu nu jëm?
Man de xaw ma fu ñu jëm.
E fu nu jëm?
Maire yi ci réew mi.
Musique la rek.
E fu nu jëm? Réewu Afrika gi, fu nu jëm?
Gaa ñu baax ñi fi nekkoon te daan def lu baax ñu ngay dem.
Ñoom dañoo rus.
Waa réew mi toog ci digg réew mi rek di fi xuloo, fu ñu jëm?
E fu nu jëm? Réew Sénégal, fu nu jëm? E fu nu jëm? Réewu Sénégal ji, fu nu jëm?
Xoolal, ku nekk am na ku ko gëm, ku nekk am na lu mu man, waaye doxal sa dox. Yaa ngi wut di am, yaa ngi wut di am, maa ngi wut di am, waaye utal sa am. Nit ku nekk am na loo xam ne yaa ngi koy dund te doo ko wax sa yaay de, te doo ko wax sa baay de. Nit lu mu xamal moromam rek daal di ko sonal ba mu waaru, ba mel ni bëy bu jur paaka. Fii lu ko fi jar, fu ñu jëm?
E fu nu jëm? Réewu Sénégal ji, fu nu jëm?
Mais am.
E fu nu jëm?
Adji Sarr ak Ousmane Sonko dañ ci créé woon taasu.
Man mii?
Ah, Adji Sarr mosoo créé taasu Adji Sarr?
Déedéet, déedéet.
Dégguma fenn nga taasu boo wax Adji Sarr.
Non, du ma taasu tudd kenn.
Ah.
Du ma taasu wëy ci gaam boobu parce que.
Déglu leen gars yi, gars yi dañu déglu am mu wax ci réew mi.
Non, du ma wàcc réew mi de, gaam boobu du ma ci wax de, boy.
Mosoo yow ma dama.
Nga ne?
Adji Sarr, man mais mas naa dégg am mosoo taasu dara ci Adji Sarr.
Ah.
Ah.
Nga ne mosoo dégg?
Adji Sarr sa xarit la, ok, ndeysaan am, d'accord.
D'accord nga yem de.
Non mais am ndaw nag, ndekete réew mi fii. Macha Allah, li moo tax ngay sensibiliser. Yow tu es un bon maire parce que da ngay sensibiliser réew mi, lu baax ngay wax.
Si.
Yow daal lépp lu bon doo ci wax.
Non.
Lépp luy yàq réew mi.
Non.
Lépp luy taal réew mi doo ci wax. Yow jàmm rek.
Non, jàmm rek, parce que jàmm ci la lépp xëj. Gis nga bés boo dof dofloo ba jël golo jox ko almet, tëbam gii dina tëb ba nekk ci sayum ñax taal ko, yaa ko jox almet.
D'accord.
Àdduna amul solo. Ñun ñëpp benn lañ.
Taasoon nga fi benn taasu boo xam ne nii Yaakaar naa ni tey faaw nga taasul ma ko, ma jox ko taalibe Serigne Fallou bi may mun a puy ci Atlanta, mbokk yaayam Ayda, parce que yow yaa fi waxoon dootul metti ndax Fallou bu sa teg na ci loxo. Ah, réew mi di ko partagé, loolu tamit dafa garaaw. Waaw, parce que.
Cin bokkul caafin.
Ah bon?
Amadou Ndaw, cin bokkul caafin.
Bu may toog de Bamba doo ci wax.
Cin bokkul caafin.
May mun a puy.
Amadou Ndaw, cin bokkul caafin.
May mën a puy ni mu mel daani roog ñoom.
Cin bokkul caafin.
Borom Atlanta.
Waaw.
Amadou Ndaw, cin bokkul caafin.
May mën a puy teral waajuram daani roog ñoom.
Cin bokkul caafin.
Bamba uyul ñoom may mën a puy la ñuy wax de.
Amadou Ndaw, cin bokkul caafin.
Maa fekk suppu kànja dañoo bokk gu.
Cin bokkul caafin.
Woyo.
Cin bokkul caafin.
Déedéet.
Waaw.
Cin bokkul caafin.
Ah bon?
Amadou Ndaw, cin bokkul caafin.
Maa fekk suppu kànja dañoo niroo gu.
Cin bokkul caafin.
Domada ak suluxu dañoo niroo gu. Jëlal yàpp ba mu neex nga def ci jën, dañoo niroo gu. Yéen a gën a xam ne cin bokkul cafin, ndax bu ñu bokkoon cafin, maa fekk suppu kànja ñooy bokku gu, kon bokkul caafin.
Amadou Ndaw, cin bokkul caafin.
Waaw, Seri Seydina.
Bokkul caafin.
Seydina ma fi yónni, nee naa la gërëm, nee na lu mu am ak lu mu ñàkk kenn xamalu ko. Daga toog ca Atlanta rek di ko muñal. Pourtant séeri ko gis nga fa bar mboose bu nduggi ak muus mu rëbbi, gis nga fa mbott mu timpaan toog di fete ba mu neex ko mu jóg di weer ca Atlanta la xewee, ndax sonn muñ, tàyyi muñ, bëgg a dee muñ. Eh waay Samba Ndaw.
Amadou Ndaw.
Bamba buy daa baax bi.
Mbokk yaayam Ayda Diagne.
Mbokkum yaayu Ayda Diagne kenn dafay moom ci mim réew.
Maa la wax loolu.
Ndax puy askan ga nga bokk kenn gënu la ko. Te ne leen yàlla du juum, yàlla du juum, yàlla du juum. Du jël yëfu dem ba dem jox ko taxaa, yàlla du juum.
Yàlla du juum, yàlla du juum, yàlla du juum.
E Bamba e dootul métti, dootul métti, dootul métti. Fàllu ma ca Tuuba teg na ca loxo ba dootul.
Dootul metti, dootul metti.
Bamba gaan bu subaa ca ngoon, bu subaa ca ngoon, bu subaa ca ngoon, ku ne ma jeeg bi gorewul, dinaa la duur ba damm la, yóbbu la siin ceebalaa la, kenn du la jëli bu subaa ca ngoon.
Am léegi nag, yaakaar naa ne fi ñuy tëjee émission bi mooy yow yaay xool, mais taasu bi xew ci jamono bi nga xamante ne bi xale yaa ngi koy sinap di ko TikTok, ah, te yow yaa ko def muy xaw ma faraj fii la, xaw ma nu mu tuddati. Ah, déjà li nga def ak Ngaaka Blindé rek dafa garaaw. Man damay gis xale yëpp di ko sinap, ah, xale yëpp di ko sinap, mooy buum bi ci tali bi. Buum bi ci tali bi di laaj, di encaissé, kenn sañu, kenn su ko sañ a laaj moo ne tantaw, parce que da nga dégg macha Allah ak artistes yi, ku la ci woo aussi, li ngay def ak moom, donc mooy neex ba jéggi dayoo. Moo tax rappeurs yi, c'est la première fois ma gis lu mel noonu sax, rappeur sentir la, donc def ko mu nice trop, naturel.
Ngaaka dafa garaaw.
Waaw, Ngaaka dafa garaaw.
Dafa garaaw, dafa garaaw, góoru Fadel.
Le fait que mu sentir loolu, ah.
Xol bi daa rafet.
Ndeysaan.
Buum bi ci tali bi di encaissé.
Ku ko Ok, guerre mondiale bi dafa dem si moom nga fi amee. Waa Bamba boo jekkoo noonu def nga ne doo baaxe. Man de dama waaru. Matt sa tuñ bi rek yor sa xiir bi dóor. Kenn dawul Ca biir kër ga ba def fa preuve. Su bés amee da nga koy xam, dañ koy gërëm wàcc rek. Dëgg la. Jeeg bi yaa jàpp sa jëkkër, jàpp yaayu jëkkër. Bu bés ñëwee ñu wax la ko, yaa ko liggéey. Asu Jóob, Asu Jóob, Asu Jóob, yaa jàpp sa jëkkër, jàpp yaay jëkkër. Bisu bu sa ñëwee ñu wax la ko, yaa ko liggéey. Bisu Sëri Bamba. Jaamu sa jëkkër ba mu naw la ba jox la seen nga toog. Boo ci toogee dina sedd ku validé. Lu ngeen di laaj ku validé. Maa ne Mbaay dañ ko validé. Alsaan Mbay bilaay moo ko validé. Soxna Aydara dañ ko validé. Yaa jaaga moo ko validé. Jaamu sa jëkkër ba mu naw la ba jox la seen nga toog.
Ku validé.
Boo ci toogee dina sedd sa gannaaw ba ndax. Ay sama nag yaa ngi may gaañ ci sama xol bi.
E jàppal ma jiite de bu ko bàyyee.
Ee bu subaa ca ngoon.
Waaw.
Bambisco.
Eh, mi ngi noonu. Je pense que dañuy toog. Ah, gars yi taxaw ñu def tàggatoo bi. Jaaraama ndeysaan, yaakaar naa ne li fi nekk ci ambiance yëpp. Ah, am lii dama ko namm suñu jataay bi, dinañu ko jataay ca Atlanta, dinañu ko jataay ca Paris.
Amiin yaa rabbi.
Dinañu ko jataay fu ne parce que lii dama lay sentir ci ambiance, macha Allah. Alors yaakaar naa ne ñu ngi gërëm nag ñëpp ñi nga xamante ne bi ñu ngi doon teewlu émission bi. Am fans yi dañ la bëgg ci àdduna bi fépp. Xam naa joxe woon nga fi sa numéro téléphone bi, ñu lay woo fu nekk, waaye faaw nga joxaat leen ko ndax am na ci ñoo xamante ne bi ah itam dañuy bëgg. Am kon maîtriser woo sa numéro, faaw nga xool ko.
Non, dafa am ku may liggéeyal, sama ménagère, te xam naa ne ñoom buñ waaw.
Numéro am ngay
mu waxoon ma loolu.
Sa ménagère bi la keroog bi la Fallou woowee, alors boobu bi la Cuun boutique woowee sa ménagère. Bon, maa ngi lay bàyyi façon nga tàggatoo ak téléspectateurs yi, internet yu Feeling Dakar.
Waaye tamit may gërëm sama papa, père Imama. Sama papa ku gën ci man.
Ndeysaan.
Imama borom xasaay bi bëgg na ma.
Sëñ Fallou Diouf wala?
Waaw.
Imama.
Imama bëgg na ma.
Ah, kooku dox woo.
Mën na wax ci man lu baax.
Ndeysaan, mu ñëw. Mu ngi nii.
waaw.
Exil. Exil.
Mën na wax ci man lu baax.
Sëñ Baara Diouf.
Gën na sëñ Baara Diouf Imama. Waaw.
Sëñ Baara Diouf Imama, kooku dañ koy woo mu ñëw tëj jotaay bi.
Sëñ Baara Waaw.
Te moom bu wooyee yow, bu wooyee da nga ciy mën a def dara.
Waaw.
Ay ca tàggatoo le temps ñu bàyyi.
Mu baax, maa ngi bëgg ñëpp ñi nga xam ñoo ngi doon seetaan Feeling Dakar, man ak Bamba. Waaw, te di leen di wax ne nag tey groupe bi yëpp sax ñëwul. Dëppuñ paani, dafa ñu riiti riiti. Waaw. Di leen di bëggee ñëpp, sama papa père Baara Diouf Imama. Baax na. Ey Baara Imama, kaay wax ci ñu may tooñ. Ah bon. Yeewaay Samba. Bamba kaay wax si. Ey maa fi suppu kànja dañoo bokk bu. Dama leen di laaj rek, Bamba waxal. Dégguma. Ey lem ak suukar dañoo niroo gu.
Déedéet.
Waxal. Yéen a gën a xam ne cin bokkul cafin, ndax bu ñu bokkoon cafin, maa fekk suppu kànja ñooy bokk gu, kon bokkuñ cafin. Ah ah ah. Xoolal Bamba ni mu mel, dafa niroog moom. Bu subaa ca ngoon kon baax na daal.
Bàyyi la nga tàggatoo.
Sama papa daf ko bëggoon.
Ñu ngi koy gërëm. Donc sëñ Baara Diouf Mama, ñu ngi koy gërëm moom itam, macha Allah.
Ko bëggoon. Ndeysaan.
Di la bàyyi nga tàggatoo ak internet du Feeling Dakar, Amadou Ndaw. Ñun moom bëgg nañu ci jataay bi.
Yéen Feeling Dakar da ngeen ma bëgg, yéen ñëpp sax ngeen bëgg. Mais man dama am seen, dama leen sentir. Ndaxte seen liggéey rafet na. Seen liggéey rafet na. Waaw, Bamba borom Feeling Dakar baax. Waaw.
Ngeen bokk dëkk Ndangaan.
Ñu bokk dëkk Kaolack Nangaan, mu dëkk Kaolack, mu dëkk Kaolack Nangaan nag. Amori Bijou. Baax. Waaw, bu yow moom dootuma la gërëm ndax ñaan bu ëpp loolu day damm nit. Dama naan la demal ak sunu caméraman bu baax bi Aliou. Gën te gën a gën da ngeen di filmer nit boole kaa xol bu sell. Am na ñoo xamante nii am maanaam li ñuy liggéey munuñ ca wane baax. Am na ñoo xam ne la ñuy liggéey ci lay wane baax, ndax ku nekk ci li ngay liggéey ca lañ la mën a fekk, ca nga mën a teralee, ca nga mën a wanee baax. Adduna amul solo, ñu bokk teenee laxasoo gëj te xuugee xuugee mbokkam. Sànq nee naa la bu denc doon taxa am yéen kenn du ko ëppale. Chaque jour nga wat, mais yéen doo ko wat mukk te nii lay yem. Doo ko wat mukk te nii rek lay yem. Bu denc doon taxaam yéen kenn du ko ëppale.
Nga dëgg di am, pourtant kenn mësu koo wat de.
Non, kenn du ko wat, doo ko wat. Màgget màgget laa, mag du dàq day koj. Mag laa, dama gàddaam. Waxu démb laa lay wax. Jëlal sa big tiim sa kaye te bind am lu mu wax na du ca dellu ay raba ma koy dee dama mën a taasu biir ma. Teg leen am yi ci suuf rek, ci suuf rek, ci suuf rek, ci suuf rek. Dama ne jëlal sa big tiim sa kaye te bind am lu mu wax na du ca dellu ay raba ma koy dee. Tey ma taasu la taasu kaw ko bëgg nga ko. Faana xada mbombe xada munumbe xaaxatay xamuñ mburu dànq lañ xam fa ñuy ŋaañ yello. Waa léegi teg leen arme yi, bàyyi loolu ci suuf rek, ci suuf rek, ci suuf rek. Àdduna amul benn, damay tàggatoo nii de.
Da ngay tàggatoo.
Àdduna amul benn solo, ñu bokk teene laxasoo gaj te xuuge xuuge mooy mbokkam. Àdduna ngi nii, demal maa ngi ñëw rek moo fi am. Bamba bu kenn jéema na ma kenn ndax ñun ñoo ngi dem. Sénégal suñu gaal nañ leen ko joow, bu kenn wengal gaal gi lu lay ku ne ngi ci bu ñu ànd booloo rek nag doon benn mooy suñu njëriñ. Xanaa xamoo ñaara man kenn te ñett waaye jam ak pexeem Yàlla dogalam Yàlla defee lu ko neex jaman Bamba jëlal sa cër ma jël sama cër, Yàllaa ko defee noonu nga jël sa cër gi jël sama cër gi te rey nga ma. Nit ki joxal nit ki li mu yellool, waaye joxal nit ki li mu yellool. Mu yéen gaa ñu baax ñi fi nekkoon te daan def lu baax ñu ngay dem. Waa réew mi toog ci digg réew mi rek di fi xuloo fu ñu jëm. Man de xaw ma fu ñu jëm. Doo ci wax. Xoolal, yaa ngi dox di dem, doxal ta dem. Maa ngi dox di dem. Doo jóg ci deru nit ki, bëgg a toog ci deru nit ki rek di ko tëñax ba mu sës sa miir ba. Tendance, tendance, tendance toj na suñuy réew, jaxasa ñoog suñuy noon lu ñu jot. Bàyyi la mun bàyyi kaa bi.
Kaa bi lan la?
Duñ ba kaa bi. Da ngeen bëgg kaa. Ba leen kaa bi. Ki ngay toogee di ko kaa lum la def. Ba leen kaa bi. Ki ngay toogal léegi dem kaa ko lan la. Nañ ba kaa bi. Eh Habibi, coming to Dubai ñu dem. Eh Habibi, come to Dubai.
Man moom fii nga may bàyyi.
Dubai dagoon. Eh Habibi, come to Dubai. Come to Dubai. Come to Dubai.
Léegi nag Léegi nag émission baa ngi noonu, jërëjëfati. Donc am ndaw, j'espère que yow fi mu nekk nii tàggu nga ñëpp. Man tam maa ngi tàggu ñëpp. Di tàggu Alioune mi nga xamante ne bi moom laa àndoon ak sa caméraman yi, sa bongo man yi nga xamante ne bii.
Yoro.
Yoro.
Balla.
Balla.
Laay.
Laay.
Mais ñu ngi ko gën a xamee ci Kacupa.
Kacupa. Ah, noonu la.
Cheikh Thiam.
Cheikh Thiam.
Pape Si Mbaye.
Waaw.
May gërëm nag sama waa studio bi.
Waaw, bësam bi nee na nga wax ci.
Waaw, dafa oote.
Waaw.
Lendemain sur lendemain de la Tabaski.
Xam nga war a toog de. Nga wax ci bés bi. Ah Alioune, ah bisimilah.
Buñ tabaskee.
Waaw.
Ba ca gannaaw la sa. La woote.
Moo woote moom.
Moom moo woote.
Nu mu tudd?
Cheikh Thiam.
Cheikh Thiam fan la woote?
Mu ngi ootee Tivaouane.
Kër Cheikh Mourou Gueye.
Kër Cheikh Mourou Gueye.
Tivaouane ah.
Waaw.
Anniversaire.
Sargal am ndaw.
Anniversaire am. Nee na Sargal am ndaw, mais nee naa ko man bu ma sargal.
Ah, yow lay sargal. Ndax lan?
Ndax man boo xewee ma ñëw, boo xewul ma ñëw.
Ndeysaan.
Bu ma sargal.
Dafa baax. Dafa baax.
Boo xewee ma ñëw, boo
Sargal am ndaw moom maa ngi ci biir, dégg nga. Waaw, parce que am sama
Nee na ma far fos far laa fos dama lay sargal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Barki démb kii xew la. Sargal ma.
Sargal la.
Ma fekk ko Tiwaawoon. Moom mu xewle. Ne damay sargal am ndaw.
Mais ñi nga àndal nii, fan nga xamante ak ñoom, fii ci réew mi wala?
Waaw, fii.
Dakar.
Man ñii ma dar ñii ñëpp Tiwaawoon lañ dëkk.
Ndeysaan.
Ñoom ñii ñëpp Tiwaawoon lañ dëkk. Wax dëgg Yàlla, ay fecckat lañ, ay danseur lañ. Mais nag am nañ xolu ànd ak man.
Ndeysaan.
Te xam nga ànd bu amul siisu rek day neex. Ànd bu amul siisu day neex.
Dañ laa yéene.
Ku ci nekk am na koo xamante ni Yàllaa ko def ci yow, li mu nekk ci yow kenn mënu ci dara. Añaan mënu ko fanq, soxor mënu ko fanq, kenn mënta fexe ba li la Yàlla def muy njiit doo ko doon. Nit sàkku njiit, Yàllaay sàkk njiit.
Dëgg la.
Booy ànd ak nit tey jii jël sa bët teg ci la nga am, dañ lay ñee, te bu ñeetaatu duggee añaan dugg. Xam nga sànq wax nga ci mariage may sa bigge, ma ne la jëf noppi la. Day def lu baax boole ca noppi, jëf noppi la. Kooku bu du doon artiste, bu du doon woykat, sëriñ lay doon, wàlliw lay doon. Boo toogee ak moom nga koy xam.
Ndeysaan.
Te li ci digg loxo bi boo ko du joxe, li ci mbagg bi du ñëw këjëte bi nii. Li ci digg loxo boo ko du joxe, li ci mbagg bi du ñëw. Day social. Nee naa la bu toogee biir këram sëpp, day xool nañ ñu calculer ñan ak ñan ñoo fa nekk, mu yëkkati xaalis calculer loolu nañu toll jox leen. Doomu père imaama mi gën ci moom baax. Xolam set trop, daf may oo di ma digal defal nii defal naa. Père imaama, Yàlla na sa fan gudd ci barke Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Bamba rajo kii est terminé ah.
Émission bi jeex na bu yàgg. Jeex na bu yàgg, mais bon, fallait que nga wax ci sa gars yu baax yi, parce que ànd tamit noonu la. Ànd moom dafay sincère. Donc ñu ngi leen di bëgg yéen tamit, di jox Cheikh Thiam ah.
Waaw.
Donc rendez-vous lendemain Tabaski, incha Allah rabbi. Ñu ngi lay gërëm.
Sur
Amadou Ndaw. Sur lendemain Tabaski, incha Allah rabbi dinañ ko teewee. Maa ngi lay gërëm am ndaw, di gërëm bu baax a baax yéen mbokk internet yu Feeling Dakar yi nga xamante ne bi da ngeen bëgg Feeling Dakar, mais aussi da ngeen bëgg jataay bii lee di Kër Bamba Show. Tey nag ñu déplacé ko indi ko fii ci studio bleu bu Papis Ndiaye. Fii la Waali di togge. Ah Papis, ñu ngi koy gërëm moom itam.
Kooku lu mu defar lu mu laala gën lu mu laalu.
Laala Messi.
Lum laala gën lum laalu.
Messi ñu ngi koy gërëm.
Xolam rafet na, mën na liggéey lu rafet.
Tey fii la ñu déplacé émission Kër Bamba Show bi, donc indi ko fii nii. Donc ñu ngi koy gërëm, di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni bi assisté nañ ak yéen ñiy seetaan, di gërëm suma mag yooyu nekk ci Atlanta, may mun a Puy ak Aïda Diagne. Ñoom itam maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ni du ma tàyyi di ko wax, nit ku nekk na mu toll ci yow ngay toll ca moom. May mun a maa ngi gërëm itam sama sœur adorée Astou Diop Mbacke, yaayu Serigne Fallou, ah mi nga xamante ne bi dafa baax lool, ne ca bitim réew France di daan dooleem. Tutu Fall Ndiaye, chéri maam Cheikh, maa ngi koy bégee, di gërëm ñëpp àdduna ñi nga xamante ne bi ñu ngi bàyyi xel jataay bi lee. Dig leen daje incha Allah ci beneen jataay. Jaajëf Alioune le grand caméraman.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.